Alhamdulillahi, nu sant Yàlla ci doomi Seyxu Xadim Mbàkke Balla, ngir donnu na baay ba donnu koor ca jëf ya. Seex Abdu yaa ma tax di wax sama yaa wuutu nga baay Seyxu te jël meloom yaa ca tab gu rëy ga, waaye nag sa waaya. Seex Abdu wuutu nga baay Seyxu te jël meloom yaa ca tab gu rëy ga, waaye nag sa waaya. Seex Abdu Mbàkke, teral nga diine, woo nga gaaña ñépp, Tijaana ko muriidu yam ca kepp. Seex Abdu Mbàkke, teral nga diine, woo nga gaaña ñépp, ay Mbàkke, Tijaana ko muriidu yam ca kepp. Seex Abdu Mbàkke laaye na ko ibaadu ñéppay wuy si sa conférence bu mag bi dan lay wut si. Seex Abdu Mbàkke xaajale woo te xiwuloo di sànni kenn sëriñ bi mas la dox di jànni.
Ak moom, waaye sunu digg ak diggam ak sunu wéyjur Cheikh Mouhamadoul Fadal Cissé mi nga xam ne tey moo sos kóllëre googu te sëriñ bi di ko doxal, nu koy wéyal ci moom. Di gërëm bu baax sëriñ Fallou Niang mi nga xam ne moo doon yëkkati bayit yu am solo yooyu ci dund ak taxawaay ak jikko melokaanu jëmm ju baax ja di sëriñ Cheikh Khady Mbacké ak jàmbaar ji nga xam ne tey liggéey bi nga xam ne moom la ko wéyjuram wa bàyyee yàqu ci dara. Ndax soppeem ba Cheikh Mouhamadul Fadal Cissé da daan wax ne lu waay bokk bu mu yam rek ca lekk lam fa fekk, ne ci lu koy yokk moo gën fexee jekk ñeneen ñàkk ragal leen gàkk. Waaye Serigne Abdou Mbacke gàkkalul te it gagul, te ku gag mu gàgganti la. Kon sa wuy sa soppee ba moo wax lool, nee na lu waay bokk bu mu yam rek ca lekk lam fa fekk, ne ci lu koy yokk moo gën fexee jekk ñeneen ñàkk ragal leen gàkk. Te yow nag Mbàkke, wax dëgg Yàlla, li nga nekk yokk nga ko, ndax dañ ne lu waay bokk boo yokkul rek yaa wàññi. Kon nag ku xool tey sa taxawaay, xool ñi nga xam ne tey ci dëkk bii di Daarul Moxti ak taxawaay bi nga fi am ak yoonu murit sa taxawaay, kenn ku nekk xam na ne liggéey nga ci kër Serigne Cheikh Khady Mbacké. Ndax nag léeg-léeg nit waajuram dana ko liggéeyal, maanaam nit danañ togg xéewal ba mu egg jox ko mu këpp bool ba ah Mamor Mbaye. Waaye nag Serigne Cheikh Abdou Mbacké, macha Allah, mujjewul benn yoon puso bi mu réer, ndax ay at a ngi nii ñu du fi ñëw. Serigne Cheikh Abdou soxorul, iñaanul, rëyul, te it xeebut kenn. Soxorul, iñaanul, rëyul, te it xeebul kenn. Te jikko yooyu nag dafa bëri ci jamono ji. Bari na ñoo xam ne soxor, iñaan, rëy ak xeebaate moo nekk ci ñoom. Kuñ gis defe nañ ne ñoo la gën. Sëñ Cheikh Abdou nag kum gis defe na ne yaa ko gën, te ndax xam na ne inda akramakum indallahi atqaakum, maanaam suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xamante ne wax na ne lépp lu mu bind doomu aadamaa ko ci gënal, te it moo ci gën. Waaye ci biir doomu aadama yooyu nag dañoo gënante, lay indi ngëneel la nag mooy inda akramakum indallahi atqaakum. Te loolee la Serigne Cheikh Abdou mii nekk, muy jëmm ju baax, jëmm joo xam ne fii jamono toll mën nañ ne royukaay la, référence la. Kenn mësul dégg Serigne Cheikh Abdou ñu ne lu ñaaw lii Serigne Cheikh Abdou ko jëf. Kenn mësul dégg mu yëkkati kàddoom ñu ne lu ñaaw lii, ñu ne ku ko wax, ñu ne Serigne Cheikh Abdou moom Baye Cheikh Khady. Musu am. Saa yu nekk mi ngi dox ci lu baax, waaye mi ngi koy jëf. Xam nga ñu bari dañuy toog naan Yàlla nañu Yàlla may jàmm, ay jàmm des koy ñaan waaye des koy jëf. Serigne Cheikh Abdou nag day ñaan jàmm waaye teewul mi ngi koy jëf. Jàmm nag looy jila sa digganteeg nit ñi, ñëpp la seqal jàmm, ñëpp la seqal jàmm. Ñi mu bokkal Serigne Touba ñëpp weg nañ ko, ñi mu bokkal borom Daarul Moxti ñëpp weg nañ ko, waaye ñi mu bokkal diine ji ñëpp weg nañ ko. Te yaakaar naa ne ku xool conférence bu am solo bii nga xam ne at mu nekk mu ngi koy amal, di tànn ay thèmes yu am solo di ko waxtaanee, booba yàquteg jamono ji booba yegseegul fii. Fii jamono toll tey ak coow lu bëri li booba yegseegul fii. Serigne Cheikh Abdou nag kon daa teeloon a xam fi jamono jëm, moo tax mu daw di ko kar. Ah, dafa moon vision. Amamor dafa teeloon a xam fi jamono jëm, mu daw di ko kar. Visionnaire la. Moo tax dañ koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Mbàkke, xam nañ ni nga ñu jàppee, ndax man dama koy wax, am na ku ma ko wax léegi, ma ne ko sëñ Cheikh Abdou sama baay la, Ndax dafa am loo xam ne man sama waajur moo ma ko liggéeyal. Barki démb nii ma def laa def ci kanamu sëñ Abdou Karim. Te loolu ka ma ko may mooy sëñ Fallou Cissé. Moo tax barki démb bi ñu jokkoo téléphone wax nga ma wax ju am solo. Mooy sa waajur nekk na ci liggéey bi ba xëy jóge fi te kenn yebu ko. Fexeel ba bu la kenn yeb. Mbàkke nag loolee nga nu sant ca la ñuy xëy di nekk suba ba ngoon jot. Noo ngi lay ñaanal ngay yàgg fi te ànd ak wér. Lépp loo xam ne bëgg nañ koo wax ci yow, maanaam asaka ji sax waxuñu ko, ndax say jikko ak sa taxawaay wax dëgg Yàlla géej la. Ku bokk fu baax nag, sëñ Fallou Cissé da daan wax ne nii nga war a mel. Da ngay dégg ñuy tàggaate loolu, suñ mbokk communicateur nañu ko jël. Maam nu nga ko tuddee, maamun jëlal loolu. Ñu bari dañuy tàggaate nii nga war a mel, nii nga mën a mel dañ koy wax, waaye nii nga war a mel mooy wax ji. Maam Mor Mbaye, sëñ Fallou Cissé da koo teqale ci digg wolof ga. Nee na war a ak mën a bokkul. Nee na mën a mel lu tëla nga jël sag weñ yóbbu ca tëgg ba, war koo tàllal mu dëngal dëngal, mu war koo dëngal mu dëngal dëngal mu të. Mu ne ah Maam Mor Mbaye neexul ba neexul, waaye lii nag nii la mën a mel, waaye waru doon a mel noonu. Da ngaa bëggoon mu jub wala da ngaa bëggoon mu dëng? Moo tax sëñ Cheikh Abdou nii mu mel noonu nii la war a mel. Kan moo ko jur? Serigne Cheikh Khady Mbacké. Kan mooy waajuram? Maam Thierno. Kooku ba muy am 30 at la ko Serigne Touba dénkoon yoon wi. Ba muy am 30 at la ko Serigne Touba jox responsabilité, ah yóbbu ko Ndar. Kon yaakaar nañ ne tey su fekkente ne foofu yi nga bokk nga mel nii nga war a mel, jikko woo jikko jii, am taxawaay bii, Mbàkke nii rek nga war a mel. Kon nag Yàlla Yàlla fal cat, cat mi nga xam ne bariwaa na ku cate te cate ko tax a cate. Mbàkke Yàlla na la Yàlla lafal cat ba doo cate. Sëñ Fallou nag sa soppee ba daana wax ne bisub ku màgg ya ca war màggal ko, baril ca ay ñaan, rafetal sellal ko. Te loolu lii rek Mbàkke ci nga nekk, mooy bis bi baril nga ciy ñaan, rafetal nga ko, sellal nga ko. Ni nga xam ne noo nii la ko ku tedd ka Serigne Touba bëggee, noonu nii la ko sa maam ja maam Thierno Birahim bëggee, sa wayjuroo Serigne Cheikh Khady Mbacke daan ko defee noonu, ak ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu muy Serigne Bassirou Anta Niang, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Noonu rek Mbacke noonu nga koy doxalee, kenn jëppiwu la. Na nga xam ne Mbacke kenn jëppiwu la. Fi mu ne bari waa na ñoo xam ne nga xooleen xoolee tey ñuy sugg, xam nga tey fi mu ne ku yor dara, gaa yi xamatuñ ku yor dara de, mais ku yor ku soli dara dong Mbàkke lañ xam. Te am na koog mi ngi soli dara te dara newu fa. Mbàkke nag yow fii daraa ngi fi, mooy lan? Mbaax ak bëgg say wayjur ak liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Wax dëgg Yàlla doo soppi ko benn yoon. Am na koo xam ne tey jikkoy kàkkatar la yor, boo ko xoolee tey bu melee nii, bu subaa bu mel neneen. Sëñ Cheikh Abdou nag du soppiku, Yàlla xam ne nu soppiku na nga ko fekkee woon daaw noonu lay mel ren. Nit ku am kàddu la tamit. Te sëriñ dañuy wax ne as gor ak buum du ko yeew, kàddoo ma ko yeew. Sëñ Cheikh Abdou lu mu la wax dina ko def, lu mu la wax def ko. Am amor te bari wax na gaa yi léegi bari na ci ñoo xam ne wax def ko yomb leen de, waaye sëñ bii lu mu wax def ko. Moo tax nag looloo tax ñu ñemee toog ci kanamam, xam ne lii àdduna bépp koy seetaan, ñu mën koo seere ci moom. Xam nga seere balaa mooy neex ña ngay seereel toog ci wet, am ñeneen ñu koy seere xam ne li ngay wax dëgg la. Waaye li ñuy wax wa ma shahidna illa bi ma alim na. Nit ku am kóllëre la, kóllëreem ak sama wayjur mi ngi koy doxal. Mbàkke noo ngi lay ñaan nga ñaanal nu yoon wi nga xam ne jël nañu ko ak la nga xam ne sunu wayjur yéene woon na ko, Yàlla mottali ko. Sunu xol sedd na ci yow. Tey jii Daaru Xafoor la ñu nekkoon, ndax comme li ma la wax rek, as gor moom kàddoo ma koy yeew. Te comme maa ngi liggéeyal ay kilifa, ñu jël ma yóbbu ma foofu, loolee laa doon doxal. Waaye ba ma amee posé tuuti rek damaa rocceeku ñëw, ndax mënoo maa ñàkk bañ a gis. Ndax conférence sa bis bii kenn daawu ma ci njëkk, kenn daawu ma ci mujj. Fii laa daan fanaan ak yow, yendoog yow ba nga ñaanal ma. Kon nag tey ren ni mu demee la rek Mbàkke, noo ngi lay sant di la ñaanal, sunu xol sedd na. Xam naa bu fekkee sëñ Mamor mën na cee yëkkati kàddu rek mu daal di tëj, su ko defee rek incha Allah. Di sant nag presse bi yëpp, ndax Mbàkke yow presse bi ñëpp nga am, ñëpp nga am. Ñoom sëñ Moussa Diop ñi ngi ne, ñoom Faasa ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp. Wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax, wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax.
Ak aw fit ak ngor. Wax ji nag ñett dalu la ci. Li muy dëgg nag mooy tax, ndax booy wax lu dul dëgg, Yàllaa lay njëkk a jéppi. Ki ngay waxal jéppi la, nga jéppi sa bopp. Ñetti njéppite yooyu doomu aadama war na ko moytu ci wax, parce que li ngay wax nii Am na ñoo xam ne du ñu ay waxkat, mais ñu ngi lay déglu te xam nañ ne loolu moo am. Créé woo. Waaye li ngay wax sànq, am naa lu ma ci jànge, ndax ñun ba tey dañuy jàng. Mooy Sëñ Abdou nii la war a mel. Wax nga dëgg. Ko foo jëm. Booba jamono la mutee mooy gouverneur président Kerchan Zilé nekk commissaire des colonies, chef du service administratif. Boyer nekk lieutenant colonel supérieur des troupes. Jurquet, directeur de l'intérieur par intérim. Kalarak, médecin principal, chef du service de santé. Ogaré, lieutenant des vaisseaux, délégué du commissaire de la marine. Bassiat, conseiller privé titulaire. Lambène, conseiller privé suppléant. Superviseur, secrétaire archiviste. Dama lay tënkal rek. Gis nga bi maam Thierno ñëwee ci seen biir, benn bi njëkk mooy bi muy agsi Ndar, heure de pause la. Maanaam bu amoon audience sax warut a gis gouverneur, te ñaar dal na ko, amul audience te heure pause la agsi. Mais xëxante bi mu xëxante garde bi ne ko damay dugg, gouverneur doon ses moo yee gouverneur. Gouverneur ne lu xew? Bi mu génnee, tubaab yi daw tóoj. Maam Thierno ne ko jàkk xool ko, yére yim sol ak der yam takk. Mu nuyu ko, mu fay ko. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko ci yow lañ ma yónni. Mu ne ko damay pause, waaye bu ma jëlaatee fonction bi, bu ma reprendre, yow laay jëkk a jël. Buñ demee Ndar, ma wan la xay ga maam Thierno toogoon di xaar heure bi jot. Keroog bi mu waxantee gouverneur, dana ko mësta jot lettre. Mu ne ko mësul jot lettre. Mu ne ko am nga yaakaar ne bu jotee lettre ñëw? Mu ne ko bu am naa yaakaar ne bu amee ndigalu boromam te jot lettre ñëw. Gouverneur ne ko li ma jaaxal mooy dafa am armée bu ñu yóbbu yónni Louga. Leclerc war koo jiite, ñu war a jëri sëñ bi Mbàkke Baari suba. Soo leen dabee, bu dee dab nga leen, waxtaan ak ñoom ñu bàyyi xaar mu ñëw, baax na. Waaye boo leen dabul nag, bu ñu àggee Mbàkke Baari, ordre bi ñu jot mooy danañ taal dëkk ba, danañ faat murit ya, danañ jël sëñ bi yóbbu ko ci muy dund wala bu fi jógee. Maam Thierno bi mu dajeeg Leclerc ci àll bi, xëyu ko mu taxaw, dane ko Ndar laa jóge, nee nañ ma da ngay jëli sëñ bi suba. Leclerc ne ko waaw, ñaari ordre laa amoon, benn bi réussir naa ko ce matin. Sëriñ bu ñuy wax Paate ma nga ca Waalo, dañ ko doon tere tere jàngale mu bañ. Jàpp nañ ko te yeew ko ci digg péncam lañ ko jàpp, ne ko fodon ko, yeew nañ ko ba mu ne ngodd. Bu subaa dana wuyu ji, ndax dénk nañ ko chef de canton bu ñuy wax Yamar Mbodj ca Waalo. Dénk nañ ko chef de canton bu ñuy wax Yamar Mbodj ca Waalo. Waaye maam Thierno dana ko bu subaa boo dajeeg Ahmadou di nga xam ne Ahmadou du Paate, Paate du Ahmadou. Kooku du moroomu ku Yàlla bind. Kon noo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, sa ñëw gii def nga it la sa wéyjur wa daan def. Sëñ Fallou xaritu sëñ bi la woon. Man sëñ bee ma ko présenté woon. Ku miin sëñ bi xamoon nga sëñ Fallou Cissé. Kon dañuy ñaan ci barke bis bi, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Sëñ bi nee na Sëriñ Fallou Cissé.
Cissé. Ku Yàlla mayoon.
Ku Yàlla mayoon la.
Rawatina langue wolof.
Rawatina langue wolof.
Man yaakaar naa ni mu ko jekkoo.
Sëñ bi nee na yaakaar na ne ni mu ko jekkoo.
Nit jekkoo ko noonu yombul.
Nit jekkoo ko noonu yombul.
Waaye nag loolu lépp li ci ëpp solo.
Waaye loolu yëpp li ci ëpp solo.
Mooy Yàlla da ko mayoon jikko yu baax.
Waaye Yàlla da koy mayoon jikko yu baax.
Yàlla may ko qualité yu baax a baax.
Yàlla may ko qualité yu baax a baax.
Yoo xam ne ku jaxasoo wala moom mënoo koo xam.
Yoo xam ne ku jaxasoo wut ak moom mënoo koo xam.
Bari na ku nit ñi di naw te Fàllu naw la.
Bari na ku nit ñi naw te sëñ Fallou naw la.
Dama daa waxtaan ak moom bu baax a baax.
Moom da daan waxtaan ak sëriñ bu baax a baax.
Maa ngi fàttaliku ay jamono.
Ne mi ngi fàttalikuy jamono.
Dafa amoon jafe-jafe ak benn baas.
Daa amoon jafe-jafe ak benn baas Jaañ.
Ba liggéeyatul.
Ba liggéeyatul.
Ma am ku ma waxtaanal.
Mu am ku mu waxtaanal moom sëñ bi.
Mu ne ma mën nañ ko jël sunu télé.
Nee na mu ne ko mën nañ koo jël ci sunu télé.
Ma wax ko.
Nee mu wax ko ko.
Mu ne ma sëñ bi yow ma sañoon loo ma tànnal ma jël ko.
Mu ne ko ma sañoon sëñ bi loo ma tànnal ma jël ko.
Waaye am na ñoo xam ne ma sañoon duñ ma fay weer.
Waaye am na ñoo xam ne ma sañoon duñ ma fay weer.
Fa ñuy jëlee seen alal bëgguma ko.
Ndax fa ñuy jëlee seen alal bëgguma ko.
Bëgguma ci dundal sama njaboot.
Te bëgguma cee dundal sama njaboot.
Lii Fallou jaar na ñëw.
Ne lii sëñ Fallou jaar na fa ak sëñ bi.
Turu télé bi.
Mën naa wax turu télé bi.
Mën naa wax turu nit ki.
Mën naa wax turu borom télé bi.
Ku Yàlla dimbali woon la.
Ku Yàlla dimbali woon la sëñ Fallou.
Ku gëmoon sëñ Touba.
Ku gëmoon Sëriñ Touba la sëñ Fallou.
Li mu amoon nag ak may la woon.
Nee na sëñ Fallou Cissé li mu amoon may la.
Du mu jàng du dara.
Du njàng du dara.
Fallu amul benn baat boo koy laaj.
Sëñ Fallou amul benn baat boo koy laaj.
Muy xaar soog laa tontu.
Muy xaar soog laa tontu.
Wala mu koy xalaat.
Wala mu koy xalaat.
Mosuma ko gis.
Nee mosu koo gis de.
Te yaakaar naa maanaam li mu fi bàyyi.
Te yaakaar na li mu fi bàyyi.
Bu ko Sénégal xamoon.
Bu ko Sénégal xamoon.
Turam du fay ci Sénégal.
Turam dootu fay ci Sénégal.
Waaw, moom nag nekk na fi ba jóge, ñu bari xamuñu ko.
Moom nag nee na fi ba jóge fi, ñu bari xamuñu ko.
Waaw, yal na Yàlla yokk leer.
Yàlla na Yàlla yokk leeram. Jërëjëf. Mbàkke, ñaanal ko.